Di wax ba tudd Rango, moom man tudduma ko de. Man waxuma Rango moo def de, dama ne la moom moo ko cité ak yeneen i tur. Man daal, en tout cas, li ma leen mën a permettre, xam nga, personne, incha Allah, bu fekkee Yàlla li mu mayee dañul, chaque jour dinaa live dugalal leen ñaari cas ci Sénégalais yi. Waxuma nag Rango moo def dara, dama ne la dama kaa woo téléphone, man maa ko woo appel. Waaw, waxuma naan ay Rango moo Rango, waxuma leen dafa def dara nag. Damaa bëgg mu leer. Xam nga, mën ngaa wax dara ñu dugal la ci naan ay danga koo affiché. Déedéet, déedéet, du Rango dem na Dubaay, mais ñi dem Dubaay bëri nan. Ñi dem Dubaay kenn mënu leen a jeexal. Am na ñoo xamante nii buñ leen limee àdduna bi tukki. Dama ne am na ñoo xamante nii buñ leen tuddee cité leen àdduna bi toj. Am na ñoo xam ne buñ leen tuddoon àdduna bi toj. Xam ngeen kii? Kii xam ngeen ko? Kii ma leen officiel, xam ngeen ko? Ku xam kii wax ma ko, ku ko xàmmee Sénégal wax ma ko. Borom kanam gii sa waay, man ñoom ñëpp laay génnee. Soo leen ko xamul ma wax leen man mooy moom mooy kan. Ku xam kii nga wax ma ko. Boo leen xamul kii ma wax leen man mooy moom mooy kan. Sénégalais bi ku ko xam, xool leen ko bu baax. Boo leen xamul kii ma wax leen ko. Xam ngeen kii? Sénégalais bi xam ngeen ko wala dama leen a war a wax kan la? Xam ngeen sénégalais bi ma affiché? Kii moo ngi tudd, kii ma affiché nii moo ngi tudd Biset Thomas. Ay sëba lay jaay. Biset Thomas ci ñebo ñi demoon Dubaay la, ñi naar yi doon kat di day seen gimiñ ji ak di leen baaraam, ci la bokk. Biset Thomas ay sëba lay jaay, sénégalais la. Ay sëba lay jaay, sëba. Biset Thomas ci la bokk, sénégalais la. Mi ngi nii, seen mbokkum sénégalais la. Déggoo li ma leen wax? Nee naa leen kenn si ñoom benn par benn dinaa leen affiché. Képp koo xamante si nii bokk nga ci lii, képp koo xamante nii bokk nga ci, dinaa la affiché benn par benn. Chaque jour, chaque bis bu Yàlla sàkk, dinaa leen tegal ñaari personne. Dama ne la bis bu Yàlla sàkk, chaque matin bu ma yeewoo man Adamo, bu dee li Yàlla mayee dañul, dinaa leen afficher fii ñaari personne. Liste bi nag jaruma ci ñëwaat, jarumay ñëwaat ci liste bi, parce que liste bi xam ngeen ko. Liste bi jaruma ci ñëwaat. Foog naa yéen ñëpp gis ngeen ko. Ok, xaar leen ma ñëw. Liste baa ngi nii, gis ngeen, 43 fii la. Fii mënut a génn bu baax, mais gis ngeen ñi nombre yi ñu bind nii, nombre yi ñu bind nii yépp, képp koo xamante ñii sénégalais nga, dinaa la teg man ci live bi. Yaa ngi dégg, feeñal la ba nga génn, incha Allahu rabbi. Liste bii ngeen di gis nii, c'est que damaa gisul liste bu baax parce que sama beneen téléphone bi nekku fi. Xaaral ma woon leen.
Gis ngeen ko nii, 43 filles sénégalais, 11 miss. Déglu leen bu baax, 11 miss, 14 tiktokeuses. Te man tiktokeuses yi demoon Dubaï yëpp xam naa leen. Tiktokeuses yi nga xam ne jóge nañ fii dem Dubaï yëpp xam naa leen. Déglu leen bu baax, 11 miss, 43 filles lan, 11 miss, 14 tiktokeuses. Yaa ngi dégg? 13 mannequins, deux animatrices rajo ak télé. Liste baa ngi nii. Ñi nga xamante si nii, man daal, ñi nga xamante si nii daal sénégalais lan, muy sunu doomu réew. Beneen lëf nag, man nag naar yi bu nu kattee ivoirien sama yónne wu ci datab mauritanien mën nañ koo sax boole ci biir, amul problème. Lëfu Cameroun sama yónne wu ci, data burkinabé sama yónne wu ci, lëfal Congo sama yónne wu ci, datab nigérien sama yónne wu ci, datab dominicana sama yónne wu ci, ah, lëfu Mali resuma ko. Mais lépp loo xamante si nii lëf la loo xamante nii datab Sénégal lañ ciy wax, lu jëm ci sénégalais, dinaa la génnee ñoom ñëpp nag laa wax. Xam naa ña fa demoon, xam naa ña fa nekkoon, du ma tudd kenn, du ma waxugun dara. En tout cas daal, ñaari tur jox naa leen ko tey, mu nekk Caba Seck ak ki nga xamante si ni moom mooy Biset Thomas. Ñaar ñii ci la nu bokk. Leer na ma moom naññ. Incha Allahu rabbi dinañ ko dugal moom tamit. Képp koo xamante si nii tiktokeuse nga, man moom ña fa demoon xam naa leen, xam naa, nee naa leen man Adamo lu ma yëg mu siiw ci bu may neex, mais du ma fen, ku mën a nettali laa. Wax naa leen ko léegi, man damaa mën a nettali, waaye fen moom du ma ko def. Lu ma wax rek daa fekk ma maîtriser ko. Pour lan? Lan moo ko jar lan? Ah, imagine leen tey jii Caba Seck, imagine leen tey jii xaj bi ëmbal ko. Léegi boo xaj bi bu ëmbalee Caba, luy xew? Laaj naa leen ko ci commentaire yi. Dama ne la Caba bu ko xaj bi ëmbalee, luy xew? Kocc, ndax yaa ngi en ligne? Kocc, Kocc, bu fekkee yaa ngi en ligne nga bind ma waay ne ma yaa ngi en ligne. Kocc, ma ne ndax yaa ngi en ligne? Kocc ak a bëgg turam, xool ko, mi ngi bind lu mu wax, maa ngi en ligne. Moom ok lay xaar. Kocc ngi nii, maa ngi en ligne. Ma ne ko ok da lay xaar nga jox ko ok mu kat ndeyu vidéo yi. Mais nag tey booy, tey dama lay bàyyi nga dugal ci site bi. Man damay def live à part, damay xool sama compte yi ban moo ciy dox, parce que faaw ma wane Caba fi ñu koy kattee, xaj bi di ko katt mu masque kanam gi. Ok, tey dama lay bàyyi nga dugal, mais man tamit dama leen koy wan ci beneen Instagram, incha Allahu rabbi. Léegi gars yi, imagine leen tey jii, imagine leen tey jii Caba xaj bi ëmbal ko. Lan mooy xew? Ah, lan mooy xew bu ko xaj bi ëmbalee? Su ngeen jógee naan non, ah, Adama dafa bon, ah, Adama dafa iñaan. Naw mi man de benn benn ñag moo bëgg ma jël ko rek. Eh, dafa des ñaari kaa de. Fàtte woon naa la sax. Allo, allo.
Allo, waaw.
Sama sëriñ, yow fàtte woon naa la sax, nu mu demee?
Ça va bien, macha Allah.
Ça va, maa ngi ñëw ci sa kaa, nga nettalil ma ni mu demee, dégg nga? Dinaa la woo, xaar ma ci ligne bi.
Man.
Naa la wax de avant nga may rappeler yow.
Na gaaw.
Bu fekkee ni mën nañu waxante man ak yow sans pour autant que mu nekk live.
Waaw.
C'est-à-dire man dama la doon suivre. Mais dama bëgg ñu waxante man ak yow avant que muy nekk live. Bu fekkee ni mën nga ma may loolu, bien sûr.
Yow laay déglu, waaw.
Ah, mën na nekk.
Maa ngi lay déglu, waxal.
D'accord, jërëjëf, merci. Man bi ma envoyé ay photo.
Waaw.
Ay photo lañ ma envoyé. Biñ ma envoyé photo yi.
Waaw. Ah.
Sama photo yi moo nekkoon ci sama Facebook. Après, quelque temps après, benn numéro étranger woo ma. Du sa numéro nag yow, du numéro bii nii, beneen numéro étranger la, mi ngi sama journal des appels sax WhatsApp.
Waaw.
Bi ma woowee ni ma: "Sëñ bi, man dama am fii nii sa ay vidéo."
Waaw.
Ma ni ko: "Man mii?" Mu ni ma: "Waaw." Ma ni ko: "Man kay munoo am samay vidéo." Mu ni ma: "Yow loolu nan nga ko attane def?" Ma ni ko: "Man sëñ bi def ma dara." Mu ni ma: "Léegi daal bu fekkee ne am na nu ñu mën a def." Ma ni ko: "Lu ñu mën a def?" Ma ni ko, mu ni ma: Balaa may publier vidéo yi di ko jox Adamo wala Kocc." Ma ni ko: "Sëñ bi, fii la lu ñu mën a def nekk fi." Mu ni ma: "Ah." Mu ni ma, mu ni ko: "Waaw." Mu ni ma loolu ma lay wax ni commencé na yàgg tuuti, c'est-à-dire avant même ñuy parité la, avant même may voyage.
Waaw.
May jógee Dakar, bien sûr. Mu ni ma: "Ah, kon xaaral ci biir semaine bi ba ma def li may def ci photo yi ak ci vidéo yi, di nga xam." Léegi sànq sama benn copain, maa ngi nekkoon di ziara, sama benn copain envoyé ma benn sa lien publicité bi.
Lamine.
Parce que man ko waaw.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, mu envoyé ma sa lien publicité bi. Te man même bu nekkul woon, même man même bu nekkul woon li ma ko envoyé, man dama lay suivre moom. Man personnellement dama lay suivre. Bon, ma gis ci sama photo. Après sama copain bi ni ma: "En quoi tu es impliqué dans ça?" Après ma ni ko: "Rien." Ma ni ko: "Kon man est-ce que kenn piratéwul sama compte? Parce que lii moom moo nekk sama photo profil Facebook." Ba nii nii man jàpp mu woon dara quoi. Après sama benn copain ñëw fi tànk ba léegi mi ngi may woon nii ci suuf pour ma jox ko seen numéro pour moom mu woo la, parce que après.
Ok, léegi defal naa explication yi bëri na. La ma lay laaj, lan moo la xiir ci lii ak lan moo tax nga def ko? Ñoo lay sama ñaari question. Lan moo la, déglu ma bu baax nag, bul déglu ma, lan moo la ci xiir ak lan moo tax nga def ko? Soo ma expliqué leneen lu dul noonu, di nga am ak man problème. Soo expliqué lu leer, ñu bàyyi mu sedd. Leer na?
Non, man nag yow du ñu am problème. Xam nga la moo tax?
Waaw kay.
Xam nga la moo tax?
Waaw.
Parce que man duma la wax dugalal, duma la wax bul dugal.
Ok.
Après yow yaay jugé.
Waaw, na leer, na nga expliqué lu leer.
Après yow yaay jugé.
Waaw.
Kooku après yow yaay jugé.
Ok.
Mais man comme dama miimoon miim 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 miim, après biñ ma yow bi nga ma envoyé vidéo yi, ci laa woowaat sama copain bi ma woowoon, ni ko man def ma Adam defuma vidéo. Ci laa ko woo ni ko: "Booy." Ma ne ko ah, mu ni ma ma ni ko: "Adamo amul dara lu ñu ko wax ndax vidéo yi dëgg la, man la." Mu ni ma: "Ah." Ma ni ko: "Waaw, vidéo yi man la, parce que man ku ma xam-xam ni ci dëgg laay dee." Ma ni ko: "Mais benn yoon laa mos a di vidéo yi, te yére bi ma sol ak liñ ma envoyé noonu, benn nit laa mos a defal vidéo yi, te kooku noonu moom laa jàpp ne moom la war a doon, ndax te dañu doon ànd biñ koy def, ma bàyyi ko ñu bon, parce que li mu def man je le sais, moom elle le sait. Peut-être bëgg na ma pardonner que jaar na fu nekk ma tëj buntu yi, jaar na fu nekk ma tëj buntu yi, parce que je lui ai dit que man changé naa sama étape de vie, am na li nga xam te ne nekkatuma ci. Topp na ma moo du topp bu nekk, ma tëj buntu yëpp. Donc peut-être lii nii benn moyen la woon pour venger wu ci man, mais vidéo bi boo bëggee dégg dëgg man la, te biñ koy def man ak moom on était ensemble ñu def vidéo yi. Mais après loolu man ak ñu bàyyi ndekete.
Lan moo tax ndaw si kanamam génnul, lëfam la lay wat di baaraam boppam, yow nga wane sa kanam di génnee sa koy? Lu tax différence boobu?
Parce que j'avais confiance en elle.
Ah, confiance nga amoon ci moom.
Waaw.
Ah, moo tax nga def ko daal. Mais est-ce que di wax ak jigéen di génnee sa koy di def nii, est-ce que loolu yëfu jullit la?
Non, non, franchement non.
Léegi lan moo tax nga di ko def?
Boobu c'était la première fois.
Non, dama ne lan moo tax?
Bon, parce que moom moo ma ko proposé déjà.
Yow jigéen mën na laa proposé loo xamante ni bëggoo ko te ngay magum jëmm, yow ngay kilifa. Mouhamadou Lamine lan la tuddee? Sa tur bi tur bu mag la de, Mouhamadou Lamine.
Mais kilifa gi. Kilifa gi. Kilifa gi. Man Wu ma justifier sama bopp de. Man justifié wu ma te li ñuy wax mea culpa, dama def sama mea culpa. Mais est-ce que gisoo ne dama lay laaj donc question la, est-ce que gisoo ne man dañ ma victime la, gisoo loolu?
Magu jëmu mu tal na yow noo doonee victime? Yow loo def yaa ko tey. Yow jigéen loo ko bëgg bëgg bëgg, jigéen waroon laa woo naan la génneel sa Ablaye Ndiaye nga génnee ko. Waxuma la nga wane sa kanam nag, téye ko naan nii. Lamine nag, loolu yëfu dof la.
Non, du amul.
Man samay kooy, man maa taxaw ci live génnee ko, man Adama Boss day néegi. Mais bu dul loolu, amul benn jigéen bu may def ak appel vidéo bu naan ma wan ma samay koy, ma génnee samay koy naan damay mballu. Xalaatuma ko ci àdduna bi. Benn jigéen Nicki Minaj sax jëralu ma ko. Am na loo xam te yëfu jullit.
Moom def moom mballu moom def moom.
Mballu wo, mais li ngay def di génnee sa koy di def nii lu mu?
Mballu moom def moom.
Waaw, mais li nga doon def nii sa koy bi, kon da nga ko doon génnee noonu rek pour wane ko.
Man duma masturbé wu. C'est ce qu'elle voulait. Est-ce que c'est?